Ci loo xam ne nii leeru te mënuñoo indi preuve ci kaw table, ñu ñaanal leen, ñu defal leen réinsertion dans la société. Waaye bu dee Pokola la, te Pokola kaa wax yaayam sama xarit la de, mais man su waa ji dëgg bi may sentir laay wax.
Non, Yaayam moom ñëw na toog, yaayam ñëw na toog nii. Pokola combat bi passé nee na Petit Bakary lépp lu mu daan wax ci live da daan wax Pokola ne ko seetaanal lii la di wax. D'accord.
Léegi nag moo tax ma ne la, gis nga, dama lay expliquer ne la Pokola moom yàggul dara bi ma ko fii alerte, dama ne ko am na loo xam ne soo ko dee def da ngay xalaat sa yaay ji la jur, ay nawleem yi mu dëkkal. Jàmbaar fii ñun ñëpp ay magum jëmm lañ, xale la ñuy woowee ndax sport moo tax ñu naan ñu xale, mais xale yi dañoo xam-xàmme, xale yi dañoo mbapat laal ay millions, xale yi ñoo nekk devant la scène, xale yi ñoo war a wane exemple bu leer naññ ci xale yi ne ci suuf. Nañu waxante dëgg. Liss Ndiago ndax arrêté nañ ko? Pourtant xale la ni ñoom.
Kon da nga bëggoon ne booy seen coobare bopp moo doon ñu jàpp leen.
Booy yi seen coobare bopp ak seen réewande kese la, du leneen.
Bakary.
Man bu doon maay CNG damay retirer seen licence.
Ku ziar naa la ay dara, ziar naa la.
Touré Manding, ñu ngi lay ziar bu baax. Bu doon maay CNG après damay daanaan, damay retirer seen licence pour un an, ñu nekk nit. Buñ choisir dem ci mbedd mi, ñu dem ci mbedd mi. Buñ choisir ñëw nekk ay sportif, nekk ci làmb ji, toog ci làmb ji. Looloo fi nekk, mënoo jëm ñaari côté. Touré, ñu ngi lay ziar, mon cousin.
Ay dara, ziar naa la. Ku ziar naa la. Gis nga gis nga ay dara.
Jàmm, waaw, naka mu Waaw.
Man mun naa la comprendre parce que tout le temps da ngay nekk ci masla, mais gis nga sport dafa laaj yenn exigence yi. Bu coach Bakary loolu lay expliquer nii. Gis nga booy waruñ leen baal dara parce que xam nga la ay exemple lañ.
Non, bul wax loolu, bul wax loolu waaye.
Non, déglu ma. Waaw, déglu ma rek ay dara booy.
Non mais Touré, bul wax loolu Touré.
Waaw, déglu ma rek ma expliquer la. Booy ay exemple lañ.
Xanaa yéen booy tekki ci làmb.
ay Non, ay royukaay lañ.
Waaw.
Maa ngi ñëw. Booy ay royukaay lañ. Pokola dafa war a doon royukaay. Ada Fass dafa war a doon royukaay. Yow Ada Fass ñaata erreur la def? Ada Fass jàppuñ ko fi woon Mbuur, mu génn yàggul sax mu amaat problème, xaw ma ci ban kii. En fait, au fur et à mesure ñu koy def day mel ni ñoom ñoo ko tey. Man xaw ma dañuy jël benn affaire, xaw ma lan la. Moo tax démb rek maa ngi toog bu ma dégg histoire bi, ma ne gis nga CNG dafa war a def ay test antidopage avant lamb bi di commencer. Avant lamb yi di commencer la war a def test antidopage, parce que booy benn instant da nga naan ñii ànduñu ak seen sago, li ñuy def nii te du ànduñu ak seen sago. Bakary loolu la lay wax. Gis nga sport booy waruñ leen baal parce que boo leen baalee chaque jour, chaque instant dañ koy defaat, di ko répéter, di ko répéter. Te sport dafa laaj yenn exigence yi. Ay Pokola, ay Ada Fass, yenn endroit yi waruñ fa mën a dem sax parce que ay sportif de haut niveau lañ. Da ngay dem entraîner, nga dem tëdd récupérer, mais booy du ñu récupérer, du ñu récupérer. Ada Fass champion la war a mun a doon, xale bu ndaw la, am na doole, mais chaque jour mi ngi ci ay erreur chaque jour te dañ koy yedd. Démb maa ngi dégg Baye Ndiaye di ko wax, nee na Ada Fass ñëw na këram mu yedd ko ba muy ñibbi dafa doon mer. Normalement buñ la yeddee yow boo fa jógee sax da nga war a kiyaat. Ñaata booy ñoo topp seen ginnaaw? Yow imagine léegi ñi topp seen ginnaaw yëpp di def di réagir ni booy di réagir, mooy indi agression yi ci làmb ji rek, mooy indi agression yi. Lii la Bakary di wax dëgg la, dafa neexut a dégg rek, mais dëgg la. Léegi fu mu toll nii nag dañuy bàyyi ñu sanctionné leen. Bu subaa bu ñu génnee tey, Pokola bu génnee dina xam ne Rëbës métti na, dina gis yaayam, dina gis ñu toppoon ci ginnaawam yëpp, peut-être mën na delluwaat ci yoon bu baax bi. Waaw, loolu la ah.
Donc Touré, man daal li may wax dama koy gën a leeraatal rek. Man dama li may bañ ñu ne ñii ay xale lañ, xale du guddee tëdd benn.
C'est vrai.
Lamb su amee mbër mi lamb lañ ko toppee, njàmbaaram ci lamb Pokola kenn naatable wu ko, njàmbaaru ñang baalo ci combat kenn naatable wu ko. Waaye dama ne vie privée, vie privée la. Waaye li nga xam ne ñun ñoo ko bokk muy le Sénégal, li nga xam ne ñoo ko bokk muy làmb, ñu yor ay licence, ñeneen yor ay licence, Seen ñaari tur di génn tout le temps. Loolu seen coobaree bopp la, ndax neexul ndey, neexul baay. Dama koy waxaat saa su ne. Ñu bëgg ak ñu bañ, neexut ndey, neexut baay, neexuti supporter. Moo taxit boo ko waxee, supporter yi saaga, mer. Lan moo tax ñuy mer nga yaakaar? Parce que da ngay wax dëgg bi. Dëgg bi xam nga moom mooy lan? Pokola dofut, dina jàpp ko, war naa xool ci Pathé Baldé benn. Pokola war na xool ci ndayam joojee, ay nawle yi mu dëkkal biir Pikine ñett. Pokola war na xool ci ay supporters am yi nga xam ne ñi ngi biir Pikine ak ñiy défendre couleur Pikine, mu ne man de jëf jii du ma koy def. Loolu moom mooy gor. Dama la koy waxaat, déglu ma. Ñang baalo, xam nga da nga ne dafa triste, waa dafa metti nga dem ba war a voyager. Voyager du dara. Voyager 2 fan, 3 fan la pour compétir. Bu amoon mentalité wu compétition, du dawal oto sax, du dawal oto bañ koy arrêté, dañ koy yeb ci oto dawalal ko mu dem. Ñàkk mentalité compétition, ñàkk tempérament tax na ak réewnde xamadi tax na mu joteeg policier. Yow nga yaakaar ne yow policier bi ngay joteel, nit ki ngay joteel wala tenue bi ngay joteel? Tenue ngay joteel, jotewoo ak nit ki. Nit ki représentant la tout simplement. Léegi yow nga ne yow foo ko teg, yow fan? Yow policier bi nii la ma waxee, man nii laa koy waxee, jaay réewnde. Mais fu muy metti ci kan? Ci police wala ci yow? Am na loo xam ne xel sax moo koy mottali. Ñu am nag déontologie policière. Policier wax la lu la neexut, nga sol say dàll dem ba poste de police, porte plainte policier bi nga amal problème. Yoon teg leen ci yoon, yéen ñaar ngeen demandoo ci yoon. Loolu kenn du la ci jàpp, kenn du la ci xañ sa voyage. Fii lu fi waaye ren di say loxo lay nàcci, seen nafsu bakkan lañ. Buñ xoolul naqar wi ñuy teg ñoom seen njaboot, waxuma la axlu làmb rek de, parce que axlu làmb rek ñoom ñu ngi koy sentir. Lu tax ñu koy sentir mooy barki démb dañoo tëj làmb, ndax lan? Ñu ne violence. Buñ fa jógee am ñaari mbër yu yor licence, tojuñu fenn. Ñaari mbër yu tojut fenn laa lay wax. Barki démb lañ judd, seeni maam jaar fi, ñeneen ak ñeneen jaar fi. Déggoo ñu yóbbu Balla, déggoo ñu yóbbu Moodu, déggoo ñu yóbbu Sa Thiès, déggoo ñu yóbbu Petit Lo, déggoo ñu yóbbu keneen ak keneen ak keneen. Booy saa bu ñëwee lu ñuy véhiculer mooy lan? Kàkk Baay Faal laa, ñu ragaluñ, ñu ne am fit ñu. Mais fit yooyu noonu bu la yóbbee ba ci police ngay am nooy réagir rek, moom mooy yow da ngaa dof, mooy yow xalaatoo sa bopp, xalaatoo sa avenir.
Mais coach, est-ce que du ñàkk a xam tamit?
Du yoon. Dama ne boo mënee compter ay millions mën ngaa xam. Bàyyi ci xel. Confort ñëpp ko bëgg, jàmm ñëpp ko bëgg. Tey ñii nii di kaas, boo yi fi dégg yëpp ñuy kaasal mbëri, seeni cousin ak seeni xarit ñu ngi ci kaso bi. Du jeex. Ay dara mii lu mu ci yor du jeex, yor na ci ay cent yu ne ci kaso bi nga xam ne ay dara xam na leen. Te pourtant nag xoolal ñoom seen ndey ak seen baay, caaf sax amuñu ko. Tey axlu làmb ñëpp ay génn di kaas. Albarka Kayre anamu? Ma nga kaso. Albarka Kayre ma nga ci kaso ba.
Saalum Saalum.
Ñaata temps la nekk ci kaso bi Albarka Kayre? Est-ce que daa rey nit? Est-ce que daa dawal oto? Non, gaz moo explosé, ñu accusé ko, jàpp ko, tëj ci kaso. Président CNG, président wu lutteur en activité anamu? Gris Bordeaux yëg na loolu non? Dama la koy waxaat ne la Pokola ak Niang Ballo jarul bënni bët di jooy, jarul wax ndeysaan. Am na booy yuy dund pire, ñu ngi ci kaso bi tëdd. Ñii liñ def seen nafsu bakkan lañ ko defee tout simplement. Demba Jamaa, ñu ngi lay dalal.
Mais mon ami, mon frère, mon jumeau.
Ci loolu yaa am tawfeex.
Ça c'est mon jumeau. Aïdara, maa lay ziar bu baax.
Mais delloo ziar Demba, lépp jàmm.
Touré Mandi Mori, maa leen di ziar.
Waaw, delloo ziar, delloo ziar.
Mais coach, lu xew ba nga tëj sa commentaire yi tey?
Non, man xamul du ma def commentaire yi. Laay fu ma ci woon, dama jël sama temps di seetaan gars yi seeni communication. Ñoom ñëpp ma gis ne ñoom ñëpp yërmande ak émotion émotif la ñuy dawee. Ma ne non, man du ma ko d'accord, parce que booy yi peut-être booy yi xamut ba def, bu ñu leen kaasalee de cette façon, booy yi dinañ génnaat defaat, yaakaar ne dañ leen di kaasalaat.
Buñ génnaatee.
Man ku musa laal laat dal naa ci sa kaw.
Booy buñ génnaatee, Bakary duñ defaat.
Dinañ defaat.
Mais ñaata yoon booy lii du première fois.
Ada Fass, Ada Fass ñaata yoon lañ ko fi jàpp? Ada Fass ñaata yoon lañ ko fi jàpp te ba tey mënul changé?
Ada Fass ñaata yoon lañ ko fi jàpp te mu ngi moo gën a dëgër bopp.
Ba tey man loolu dafa ma naqari billahi. Te Ada Fass champion la. Ada Fass am na jëmu mbër bi. Ah, Ada Fass am na jëmu mbër bi, Ada Fass am na taxawaayu mbër bi, Ada Fass am na popularité bi. Mais lan moo tax Ada Fass mënul régler bu nga war a nekk champion? Loolu dama naqari. Ah billahi, bu ma ko xoolee damay am lu ma naqari te parce que damay xam ne kii war na mën a lekk xaalis bu bëri ci làmb. Man bu ma ko xoolee Balla Gaye laay gis. Ada Fass bu ma ko xoolee Balla Gaye laay gis ci bindin bi, ci yax bi.
Mais c'est dommage.
Dama jamaa ñëwal. Yow nga ruus waa Pikine. Yow Pikine, Pikine ni ñuy sonnee ci say combat, gars yi di rent ci seen combat, booy ñàkk fulla, ñàkk fayda. Yow pare nga combat, gars yi toppatuñu la de, pare nga combat, jeex na. Mais nekkal nit, dama nga entraîné, tëdd nelaw, yeewu. Mais soirée soirée nga dugg fa, ku la dékk micro fekk la sa tànk yi dand, yaa ngi ñuul kukk, xeeñ xun, pour nga wax wax bu normal. Ci ku ne sportif au niveau la bëgg a doon, war a laal ay millions, war a toog siyaar ñëpp, ñaax booy yi, dalal booy yi, dalal leen jàmm, wax wax ju rafet, wane image, ñu war la utal ay sponsor, nga teral sa ndey, teral sa baay. Mais booy boo ci wax mun la xoolal barke sëñ Kàkk Faal, barke sëñ Mbàkke, barke Noreyni nii, barke ba leen li ngeen di mbubboo, safoo leen ko. Mbaax moo jiitu lépp ci àdduna, mbaax.
Amul mujj de, ak bandi bandi lu mu amul mujj.
Bàyyi leen seen caaxaan yi.
Yoon moom tey waroon nañ Pokola Baldé, waroon nañ ko defal comme ni mu defoon Ama Baldé ba mu amee problème ak policier ba muy bëri guy, amande kase lañ ko dóoroon, ba pare dóor ko suuf si. Waroon nañ ko dóoroon suuf si rek, defal ko amande rek mu jeex.
Waaw, boobu taa fekkoon état bi fi nekkoon, état bi fi nekkoon doxalu jub jubal jubbanti. Dama la koy waxaat, nee naa la mbër yi xamul lu ñu réere mbir ay dara.
Waaw.
Gouvernement bi fi nekk dañoo am sas bi ñu am, xam nga moom mooy lan? Jub jubal jubbanti. Booy mbër bu fiy dof doflu ba def fi connerie, ci kaso bi nga nar a dee.
Mais coach, excusez-moi, dama nekkoon, dama woon benn intervention bu ndaw bu ma doon régler. Mais vraiment, j'apprécie votre live, surtout Aïdara, xam nga coach Yàlla mi yow moom. Vraiment. Waaw, boole naan la rek wala boole tur. Waaw, loolu moom Yàlla def na ko. Donc Di apprécier vraiment Touré Mandi Mori aussi, il est très pertinent.
Doo rawal.
Merci beaucoup.
Ci cousin.
Waaw, man de li may waxaat encore une fois mooy Noreyni de santul loolu kenn moom. Noreyni moom bi nga xam ne man moom laa xam te ñu nekk ñun ay taalibeem, santul kenn nga nekk dans ci violence, santul kenn nga nekk ci par exemple affaire banditisme, des trucs comme ça. Bu dee borom daaru laa Noreyni bi nga xam ne moom la ñu xam, ñëpp dañuy gis message am bi muy jàllale. Donc boo nekkee lutteur wala nga nekk sportif wala nga nekk un jeune boo xam ni da nga nekk ci ay activités di liggéey wala lu mu mënti doon au Sénégal, war nga xool ci li nga xam ne mooy suñu wasila, nga ki nga xam ne mooy suñu sëriñ, ni nga xam ne moom lay doxalee ngay doxee noonu. Parce que borom daaru, quoi qu'on puisse dire, c'est l'exemple typique d'un marabout modèle en fait.
Mais oui.
C'est-à-dire borom daaru Noreyni en fait référence la. Donc mbër boo xam ni wala nga nekk sportif, loo mën di doon, boo demee ba koy waatee, war nga am comportement boo xam ne moom nga koy am. Wala sax bu dee sa image mos nañ ko gis ak image am, ne serait-ce que sax nga defar t-shirt def ci borom daaru, war nga am comportement boo xam ne moom nga war, parce que moom tout le temps dafa Moom lay jàllale.
war a véhiculer quoi.
Parce que bokk ak borom daaru wala ne man taalibe borom daaru laa rek, message la. Man loolu laa am. En plus, c'est un peu sévère, je sais pas comment on peut l'appeler, mais il faut que CNG bi jël ay mesures par rapport à situation yi am nii. Gis nga, au-delà d'être resté en justice, mbër yi dafa war a am ay sanctions yu war a jóge ci CNG bi dem. Mais man je me demande, Est-ce que réellement ñu ngi leen di laaj kii le truc là bi nga xam ni même booy déposé kii dañ la ko daan laaj, ça devait être moins de 3 mois, je pense.
Je suis d'accord. Casier judiciaire.
Leur casier judiciaire. Est-ce que ñu ngi leen koy laaj? Est-ce que ñii nii vraiment ñii am problème nii, man je parle dans le cadre général, ah, mbër yi am problème yëpp, est-ce que seen casier judiciaire yi ñu présenté, est-ce que valable na alors que tout le temps ñoom dañuy am ay problème avec la justice? Donc il faudra revoir ces genres de trucs. Man moo tax Il faut que CNG bi aussi, quoi qu'on puisse dire, mu jël ay mesures, parce que gis nga làmb du mbër yi ci nekk rek.
Moo tax ma la koy wax, moo tax man la Demba.
Làmb c'est un ensemble. Da ngay gis koo xam ni bëriwul baayam, bëriwul tantam, bëriwul, mais daf Yàlla da ko nattoo làmb, mu bëgg làmb. Ñun balaa ñoo am xol bu féex, ñu liggéey ji ba wàcc wala weer dee, ñu dem jënd suñuy yëre yi, jënd suñuy dàll, dem dagg billet bi cher, dem seetaan ni làmb. Loolu mooy suñu mbégte. Balaa ñuy am suñu passe-temps mooy ñu fekk live làmb, dugg ci di wax. Donc ñun noonu lañu vision boobu la ñu am ci làmb. Làmb foofu lañ bëgg mu egg. CNG bii ni toog, mais ñaata yoon la ñuy taal suñu live, duñ nelaw, Di kaas, di kaas, di kaas, di kaas pour que ñu changer système CNG ni muy doxee, pour que ñu changer CNG. Coach Bakary, yow doo ma bàyyi fenn, keneen ak keneen du ma bàyyi ma fenn, comprendre nga? Donc loolu aussi dafa war a am ànd ak pratique, dafa war a ànd ay affaires yu concret, maanaam ñu teg ko ci table bi, ñu xam ne changement am na. Encore une fois de plus, waruñu, man de je dis, waruñu yërëm kenn. Tous ceux qui sont des lutteurs yi nga xam dañoo nekk di ternir image u làmb, man Demba Jama maay wax, man maa ne mbër boo mënti doon ak foo mënti bokk, parce que gis nga gars yi, xoolal buñ naxante, gis nga fii booy ku ci am sa ay millions, sa kër nga koy yóbbu, sa yaay nga koy jox, sa baay nga. Bu dee ñoom amatuñu jomm di xalaat seen waajur yi, coono ñu daj ci ñoom ak seen waa koñ yi li ñuy daj ci ñoom. Benn Demba Jama bi moom day nekk ci toog di werante ngir mbër suba ba ngoon, di dégg lu ne, commentaire bu ne ñu koy wax lu ne. Boo duggee ci ay dara live ay dara, nga gis commentaire yi, gars yi di la mbalak. Boo duggee ba da ngay dem ba da ngay am kersa, doo xamante looy wax. Léegi nga boole ko déjà yow métti.
Mais Aïdara looloo ko dal jamono ji, Aïdara moom ci jëmmi boppam.
Léegi coach nga pare Loolu léegi nga pare, booy war la may ay arguments yu solide yoo leen war a défendre, pare goo ci loolu, nga dégg la ñuy dugg ci ay toxi doona, ça fait mal au cœur.
Moom léegi looloo ko dal.
Nous, on a rien contre personne. Ñi ci am problème ñëpp, li ñu leen war a taxawoo, taxawoo nañ leen. Ñi ñu xam wax nañ leen li ñu leen war a ñaanal, ñaanal leen. Mais il faut que booy revoir seen comportement encore une fois de plus. Moomuñu nit ñi. Su dee nag dem na ba tollu foofu, le CNG n'a qu'à prendre ses décisions. Ah, il n'a qu'à prendre ses responsabilités, le président du CNG avec son bureau, ñu sanctionner, appuyer là aussi ça fait mal. Man je me disais que ni fii ku ñu esté en justice wala nga am un dossier crime, boo ci pare war a bërewaat. Bëre waru laa yomb, bëre waru laa yomb. Man de coach, vraiment man loolu laa gis te vraiment je suis en phase avec toi ci loolu. Il faut que ñu yar leen, comme que wax nañ leen, ñi war a yedd yedd nañ, ñi war a conseil conseil nañ, woote nañ ci suuf, waxtaan nañ ci suuf, wax nañ ba sonn, ñu ko bës nar a ternir image u làmb. Benn business privé boo xam ne ñi ko bokk dañoo bari, sa ay nawle rek nga ci nekkoon, am na yoo xam ne da nga ko war a bañ. Donc du ñu xaar kenn salfaaje ko. Encore une fois de plus, man daal contribution boobu laa amoon, vraiment di rafetlu seen i kàddu, di rafetlu seen pertinence encore une fois de plus.
Mais Mais coach, yow coach, nga ne Pikine nga ne Pikine nga dëkk, yow nga ne Tyson ngay roy, Tyson, Mohamed Ndao Tyson.
Am na solo dem.
Yow nga gis Tyson si élégance bi, Tyson si éloquence bi, Tyson si mën business bi. Ah, yow nga ne ci kooku ngay roy. Normalement nit boo koy roy, da ngay jël jikkoom yëpp presque, da ngay set, da ngay sell, da ngay xam li nga bëgg. Yow xool, da ngay déglu ay reportage yu Yékini, mu lay wax sacrifice yu mu doon jox làmb ba tey, sacrifice ni mu doon sacrifier life am pour làmb. Mais booy da ngay gis seen comportement, seen habillement sax, xam nga doo leen foog ay mbër wala ay sportif, parce que sportif da ngay set, da ngay sell, un esprit sain dans un corps sain. Mais souvent da nga leen di romb sax foog ne ñii ay buujumaan lañ, billaay, te ay champion lañ, ay nit dañ leen topp. C'est dommage, ah, ne ko c'est dommage. Te langage bi ñuy utiliser moom la jeunesse bi di utiliser ci banlieue bi. Ñun ñëpp ci banlieue bi lañ jógee, mais bu ma déggee yenn langage yi, ay jigéen di saaga wala yenn affaires yi, man ça me fait mal, billahi.
Mooy li ma lay wax rek, gis nga fii daal, boo fi nekkee, nekk devant la scène, li ñuy xaar ci yow nga wane exemple.
Mooy bon.
Surtout nga doon mbër boo xam ne nii tey yow avenir mi ngi ci sa loxo, yow mu leer na la yow, barki yaa rasulullahi, boo focusé rek, boo focusé, kenn du la gën a tekki, kenn du la gën a am li nga bëgg. Boo focusé, loo bëgg danga koy am. Mais nga ñëw waye di yow dëkkale sa bopp ci affaire u gang, ci affaire u baar, ci affaire u yamba, ci affaire u suus. Après ne yow nga ne da nga am fit. Ku am fit du suus, ku am fit day conscient. Mais yow ay xam nga ñaata mbër ñooy dem ci làmb ji, avant ñuy dugg ci làmb ji tux seeni bon, lok seeni pion, ñëw bëri si. Loolu tamit war nañ cee wax, CNG war na cee wax. Mbër yi drogué wu ñëw ci làmb, dañ koo war a xoolaat. Ñu naan xabtal du xabtal, te bu dose bi wàccee, bu ñëwee ci géew bi mel ni légume, dañ ko wax.
Kus moo tax ma ne la test dopage yi.
Moo tax contrôle Dopage yi war nañ ko xoolaat.
Waaw, dañ ko war a def avant lamb yi, avant lamb bi lañ ko war a def contrôle dopage yi avant lamb yi.
C'est ça.
Waruñ xaar ba après lamb.
Parce que booy yi ñi ngi ñëwee n'importe quelle circonstance.
Non, c'est vrai.
Waaw, mais la leer nag, waxuma ne Pokola day suus wala waxuma Niang Ballo day suus, na leer, parce que gars yi tam dañuy jël si des fois sa wax dagg ko, boole ko sa beneen vidéo, dugal ko, daal koy tëmbal. Man li may wax ragaluma ko. Na leer, waaw, na leer rek. Ay wax ñoom yéen da ngeen di jël ay vidéo nit. Léegi man gis naa sama vidéo yoo xam ne nii lii mardi laa koy wax, lii ma wax ko mercredi, ñu dagg lii jël dugal ko fii. Bale li ngeen di def, man ragaluma li may wax, direct la. Man sama wax du ma ko raay. Man booy du ma leen ñaanal, booy du ma leen ñaanal de. Loi lu mu ci jël ànd naa ci. Bu doon 20 ans sax ànd naa ci, bu doon 2 ans ànd naa ci, bu dee 6 mois sax ànd naa ci. Du ma ne nañ ko yokk, waaye ànd naa ci pour booy xam fi ñu taxawee. Na leer. Léegi ay dara da nga tëb wala nu mu fa demee noonu.
Non billaay booy coach, booy heure bi la ñu waroon mën a liggéey xaalis bu bëri, am lu dul jeex, tabax ay kër, casé wu, mais
Dama jaar.
C'est dommage.
Bakary.
Waaw.
Bakary, yow nga ne doo ñaanal njëkk booy.
Amul ñaan njëkk de, booy nañ jekk foofu ñu leen téye.
Non.
Non,
Mais Bakary, sanction bi c'est trop, nañ leen ñaanal njëkk.
Bakary, Bakary.
Jot na.
Bakary, nan ñaanal njëkk booy.
Li waroon am Ils vont apprendre de leurs erreurs.
Ama Baldé Ama Baldé ba nga koy atte, Ama Baldé ba nga koy atte, moom dafa dóor policier. Problème am moo guy gi. Ba nga koy atte, maa ngi ci biir salle bi. Amende lañ ko defal 50 000 amende. Mois yi ñu ko jox comme sursis, fàtte naa ko. Te moom daa dóor policier rek. Kon booy waroon na leen ñaanal njëkk, ñu xool xam nga rek ci seen.
Léegi yow sa biir wax maa ngi naan la Ama Baldé ñaata yoon la dem police, ñaata yoon?
ci seen Ñaata yoon la dem police comme?
Ñaata yoon lañ ko convoqué police? Benn yoon la dem police, Ama Baldé. Boo yi ça fait 50 fois boo yi seen tur moo saf biir police.
Ah yow
Boo yi ay doomi ndeyi policiers yi lañ. Loolu laa lay expliquer. Antécédent bi day am. Liy tax peine bi di sévère, antécédent mooy am. Bu doon nit dafa juum benn yoon, après un an, 2 ans mu juumaat, d'accord, mën nañoo comprendre, ñaan njëkk ak teraanga. Mais booy yi ñoo defut policiers yi nawle. Booy yi ñoo yaakaar ne yow moom Sénégal te amuñ benn njariñ Sénégal à part véhiculer le banditisme ak wax ne ay taalibe nooree ni lañ, te nooree ni lii ñuy woote ñoom woote wu ko. Dof nag weesuwut nga taxaw naan chambre 13, chambre 14, chambre 15. Man damaa am fit, damaa ñeme fit. Boo ko amee doo suus benn fit. Soo ko amee da ngay doon warrior, da ngay doon guerrier boo xam ne da ngay fekk nit bu ñuy agressé nga dimbali ko. Mais yow mënoo doon devant la scène di laali million, ay nit yaakaar na nekk ci sa ginnaaw di la jàppale. Yow boo génnee sa image nga yàq ko ci kaw lan? Ci sa manque de comportement bu baax. Pokola kañ la fi juddu? Eh, Niang Ballo kañ la fi juddu? Ban njariñ la amal Sénégalais yi? Amalaguñ sax njariñ làmb, amalaguñ njariñ sax làmb. Boo bëggee dégg dëgg, ay champion ñoo fi ne. Ñoom Serigne Ndiaye ay champion lañ, éducation bu baax lañ am. Ñoom Zambala éducation bu baax lañ am. Dañu lim kaa ñu lim, bu ñuy lim léegi nga dee. Petit Lo éducation bu baax la am.
Diop 2.
Diop 2 kenn dàqu ko mobiliser, éducation bu baax la am. Mais booy yi dañoo réew, dañoo xamadi, dañ leen ko wax. Bu ñu rusul seen ndey ak seen baay yi, man ma wax leen ne yéen da ngeen a réew, da ngeen a xamadi, yërëmoo leen seen i ndey ak seen i baay, parce que leen yi gàcce la ci ndey ak baay. Dama koy waxaat, même donte boo yaakaar ne yëfi guerrier la, yaa ngi nax sa bopp. Kaso du yëfi guerrier. Léegi nag yéen communique polémique bi ngeen jël, gis nga façon bi ngeen di waxee nii, barki yaa rasulullahi, yaakaaruma ne gouvernement bi dana tijji làmb ji 4 avril. Ndax bu fekkee ne yéen reporter yi, yéen ñëpp ay non booy ni leen yërëm yi dafa metti.
Ah Mais lan moo tax yow, pour yow, lan moo tax ñu tëj làmb ji?
Li tax ñu tëj làmb ji jeex na, maanaam yéen dañ leen a alerté.
Waaw.
Dañ leen a alerté ne leen crime am na.
Waaw.
Muy insécurité.
Mais Aïdara, violence bi ci communication mbëri la jógee ah.
Ñu ne agression am na ku ca dee. Ñu ne am na ku ca dee. Gars yi jël ko affaire bi bloqué ko, tëj làmb, ne dañuy xoolaat, dootuñu yóbbu ay agent de police. Ca biir xoolaat ba ñu jàpp ca ñetti mbër, ñett yi ñuñ xam, ñett. Te am na yeneen ñaari mbër yu fa nekkoon yoo xam ne nii mbër yu ndaw leen, kenn xamagu leen, waaye am nañ ay tàkkusaan ci làmb ji. Déglu ma rek, te kenn ku ne am nga jëf woo jëf woo xam ne nii dafa wàcc li loi di laaj. Te ña fa taxawoon ñëpp, kenn taxawut ne defuma, dañ ne nañ ma jéggal. Bàyyi ci xel, bu dee defoo looy ñaan jéggal? Bu dee defoo, bu ñaan jéggal, ne defuma, texal taxawal ak sa avocat, Moo tax ñu ne buñ xool, il faut pas qu'on insulte notre intelligence. Ñun dofuñu, on a fait les bancs, guys. Ñun duñu ay con. Pape Sarr dégg naa ko muy communiquer, keneen ak keneen dégg naa ko muy communiquer di joxe information. Ñiy joxe information xamuñu seen droit, xamuñu seen loi, jànguñu, jonguñu, kenn jongalu leen. Loolu réalité bi la ñuy toog di wax noonu pour rafetal la ci kaw média bi dégg ko ni, mais réalité bi mooy dañoo taxaw di saraxu pour ñu baal leen. Looloo waral sursis bi, looloo waral un mois ferme yi pour ne ko bu ko defeti, boo ko defetee dañ lay booleeg leneen ak la des ca sursis ba tëjandoo la. Mais ñun jàng nañ, on n'est pas des cons, ñun dofuñu di.
Yàlla.
Dañ bàyyi xelu sénégalais yi ñuy foowee. C'est ça. Nañ dalal Black Kate, ñu ngi lay ziar bu baax di la jox sa wàccuwaay.
Waaw.
Jazz mi ngi ci suuf aussi. Jazz, ñu ngi lay ziar.
Ñu lay nuyu, di nuyu gars yi di fekk yëpp. Donc Yalmin, man li ma si ajouté mooy sànq ma nga la fekk si laa ay dara ngay wax, mais en fait yow Yalmin booy wax ak ñeneen ñi, en fait man parfois dama naan mais en fait c'est deux mondes différents quoi, parce que naa la expliquer, je m'explique quoi, ma wax la différence fan la nekk. Yalmin dafa nekk nit boo xamante ni maanaam nit bu dëggu la quoi. Moom dëgg bi rek la àtte quoi, xoolul ay kii nii la mel, xoolul kii siiw na, xoolul kii siiw. Mais malheureusement au Sénégal dañu am benn problème boo xamante ni buñ ko dindiwul, pour man violence bi day gën di continuer quoi Sénégal. Maanaam affaire mel nii bu amee, au lieu ñu pointe du doigt nit ñi nga xamante ni ñoo ko def, mais la ñuy nekk di jaay affaire hypocrisie, ku nekk di raay raayal ndax lan, bañ ku la critiquer. Man dama seetlu ñu nekk ci dans le monde média Sénégal, gisuma ci ku ci wax dëgg quoi. En fait ñoom bu problème amee, buñ génnee dañuy fexe di wax loo xamante ni maanaam keneen ku ko dégg du leen saaga. Ñoom loolu la ñuy daw quoi. En fait xam nañ ni Pokola côté bee mu nekkee, buñ waxee lu ñaaw jëmale ko si ñoom, après gars yi dañ leen di saaga ci internet bi.
Dañ leen di menacé àdduna bi yàgg nañ ko menacé.
di leen wax lu nekk. Voilà. Mais looloo tax, mais donc mais looloo tax gars yi di jaay affaire hypocrisie, duñ wax li ñu xalaat. Ah, fii amul kenn ku ci wax le fond de leur pensée. Man benn nit laa fi dégg boo xamante ni dina pointer du doigt, muy yow Bakary, mais le reste dañuy wax nii rek ci wax pour wax nii. Ah franchement, alors que loolu noonu nag, bu ñu bëggee nag Sénégal jëm kanam nag, ah dañoo war a changer comportement bi quoi. Lépp loo mën a gis ci àdduna bu àndul ak éducation amul njariñ, amul sens. Problème mooy daa am mbër yoo xamante ni maanaam dañuy am passion ci li ñuy def, bëgg ko dem di ko def, fekk ay bandi lañ. Mooy loolu, man dañ koy wax te dee quoi, booy ay bandi lañ, ah kenn yaru leen quoi. En fait am na âge boo xam ne bu ñu ci tollee commencé am xaalis, kenn du leen wax dëgg.
Sa waay sa waay Yow yaa ngi jugé, yow li ngay def nii da ngay jugé.
Ay bandi lañ Mais li ma gis laay wax.
Yaa ngi tuumaal doomu jàmbur. Non, xaaral, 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 dafa ndànk, dafa ndànk.
Ay bandi lañ ñoom ñëpp ay bandi lañ.
Yow yaa ngi tuumaal doomu jàmbur, yaa ngi ñëw nga ne diw bandi la, loolu baaxul.
Tuumaaluma li ma gis li ma gis laay wax, li ma gis laay wax.
Non, non, mais kan mooy bandi?
Li ma gis laay wax.
Yow da nga gis booy def. Non, mais yaa ngi jugé doomu jàmbur Non, non, bul wax loolu.
Ay bandi lañ chaque jour, mais chaque jour lan ngay gis? Les faits sont là, sont palpables, nga koy gis tous les jours, nga koy gis chaque jour ñuy
Bul quoi. Non, bul ne booy
Aïdara, Yaa ngi soog a am débat.
doxantoo ay jaasi. Si mais yaa ngi nii ñu koy doxantoo, ngay ne ban booy ngay gis mu génn ay jaas di ko génn, ragaluñ ci dara, di génn ay jaas di jaay affaire u nappaat, affaire u bandi, mais di def n'importe quoi.
Jaas fépp la am. Am na ci football bi Non, mais yow mi ci football bi nga nekk nii, nawetaan baa ngi nii, jaas yi bëri na fa bu la bu nawetaan amee, te yow ci football bi nga nekk.
Am na yoo xamante ni Sénégal la nga koy def di ci génn. Man nekkuma ci football de, nekkatuma ci football man. Ancien joueur la, footballatuma bu ma bàyyee football yàgg na.
Waaw, yow li nga tax Non, yow ci football nga nekk, ñaata match nga gis nawetaan bu jeexee booy di génne ay jaas yi di dóorante?
Mais loolu du yoon, booy ko fi def yëpp dañ leen war a jàpp tëj leen.
Waa léegi nag loolu lan la Yow foo teg loolu? Yow loolu noonu foo ko teg?
Man de xool, man bu gisee li may wax ni défendre ma football, défendre ma lamb. En fait damay wax loo xamante ni ay fait la yu réel.
Non, non, déedéet, non, non, man dama lay wax Boo ñëwee nga ne booy ay bandi leen, da ngay wax lan moo tax nga ne booy ay bandi leen, ndax da leen gis ñu rey nit wala da nga gis booy def loo xam ne yëfu
Ay fait yu réel. Ay bandi lañ.
Ah, Aïdara, jëlal sa problème
banditisme
Kon Kon bandi mooy rey nit quoi.
de.
Non, waa léegi non, yow laay déglu. Da nga ne booy ay bandi leen, da ngay da ngay wax lan moo tax nga ne booy ay bandi leen par exemple.
Banditisme mooy kuy violer la loi te booy dañuy violer la loi.
Mais bandi day rey nit, kooku bandi la.
Non, banditisme mooy violer la loi.
Ak lan ak lan ak lan, yow laay déglu.
Banditisme mooy violer la loi.
Waa léegi xaaral, waa léegi dama lay laaj dama lay laaj yow lan mooy waa xaar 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 Waa da waa
Banditisme nekkul rey nit rek quoi. Banditisme mooy kuy violer la loi.
Mais Aïdara.
léegi nga ne banditisme mooy
Aïdara, yaa moom live bi.
Aïdara.
Nga ne banditisme mooy
Booy kuy violer la loi quoi, kuy violer la loi bandi nga.
Waa loolu ban définition la?
Ah mais kon ni ko dégg nga ne ban définition la?
Ban définition la loolu?
Képp kuy violer la
Non, mais mais Aïdara da la bëgg expliquer ne la maanaam banditisme.
Ban Non, non, mais non, non, mais Yalmin kii ci ban définition lay wax mu ne banditisme c'est quelqu'un qui viole la loi.
Non, mais da lay expliquer, xaaral ma leeral la ko. Moom day waxee ci fànn. Oui.
Li ma la bëgg a waxee mooy maanaam képp kuy def loo xamante Oui, c'est un bandit.
Waaw. Quelqu'un qui viole la loi, c'est un bandit.
Waaw, mais c'est des actes de banditisme en fait. Bokkut ak bandi Sénégal bi koy gars yi di waxee ci
Non, mais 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 loolu
Voilà, merci, merci Bakary, voilà.
ci gémmiñ. Déglul ma wax la.
Non.
Sénégal bu ñu ne bandi ak fi ñu koy yóbbu ak ñun bu ñu waxee en français bandi.
Non, mais Bakary, bàyyi ma ak moom rek. Non, bàyyi ma ak moom yow bàyyi ma ak moom
Ah ok, kon vas-y, vas-y.
Booy li ñuy def noonu c'est du banditisme
en personne.
Ok, d'accord.
hein. Ils font n'importe quoi.
Moom yow dafa ndànk sa waay, xaaral.
Quelqu'un qui viole la loi nga ne c'est un bandit.
Oui.
Loolu définition boobu noonu fan nga ko jëlee yow?
Mais demal xool, demal xool fu la neex nga dem xool ko. Képp kuy violer la loi affaire banditisme ngay def.
Non, loolu mooy demal xool. Déedéet. Déedéet, déedéet.
Yow bu la neexee nga dem jël ko ba si.
Déedéet. Non. Non.
Yow lan ngay woowee bandi? Yow déjà yaa ngi naan rey nit.
Am na côté bu mu la waxee dëgg Ah, quelqu'un qui viole la loi dafa def acte de banditisme, mais c'est mun na bañ a nekk bandit. Aussi il faut faire nuance.
Ouais, mais ouais, Voilà, y a nuance, mais man foofu laay wax quoi.
Bandi lañ. Moom dafa ñëw ne booy ay bandi lañ.
Su ma ne la Banditisme, affaire banditisme mooy képp kuy violer la affaire bandi nga quoi, affaire banditisme
Waaw, loolu la wax.
Oh, Black.
loolu laa la bëgg a wax. Mais waxuma la ne bandi dans waxuma la affaire bandi
Ah, Yami Pucc.
Lu fa xaaral xaaral ñu ngi ñëw.
bandi boo xamante ni day rey ay nit wala muy def affaire yeneen.
Am na Fernando am na Diaz.
Non, waxuma fi kenn day rey nit parce que gisuma kenn ku rey nit. Mais booy dañuy ma en fait booy yi dañuy profité ci seen notoriété di gën a def affaire woo xamante ni mooy maanaam dara du ma ci fekk quoi. Siiw boo ko defee da nga ko war a utiliser ci benn côté bu positif, xam nga, mais pas nga siiw, xam nga, di jéem a xam. Boo gisee booy yi nii tey jii nii benn Pakola bu siiw, c'est plus facile mu def affaire banditisme. Am na boo yoo xam ne dañuy copier ci moom, c'est plus facile ñu dem topp ko di def comme moom ni muy def. Am na loo xamante ni bu la ko Yàlla mayee da nga koy teg fee nga bàyyi ko fa nga jël yoon bu baax.
Daa m'appelle.
Ouais, mais munoo nekk nii, xam nga, siiw nga rek dara du la ci fekk, voilà, lu la neex nga koy def. Déjà yow fan nga ci ban réew ngay gis? Non, mais du ma ne sax ci ban réew, mais déjà boo demee bay xeex ba homme de tenue ñëw, déjà bu wax ak yow da nga ko war a déglu quoi. Déjà waroo fa nekk foofu di ko jaay affaire banditisme quoi, parce que yow munoo kawe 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 ba gën a kawe ki nga xamante ni mooy défendre sa dëkk quoi. Donc booy yi nañ réglé quoi, ngeen wax leen dëgg. Te tant que nag genre yu mel ni ñoom fi nag, booy duñ mas a jub quoi, parce que heure buñ toogee, xam nga, ñëw di leen caresser dans le sens du poil, di leen ay wax lu leen neex na ni non dafa juum, ay affaire yooyu loolu lañ war a bàyyi, ay dafa juum.
Sawaay yow, ñun ba ñuy wax dëgg mbër yi, ñun xamuñu la. Yaa ngi may dégg?
Doo leen wax dëgg, doo leen wax dëgg. Man dama leen seetaan.
Waaw, non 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 Yow dafa ndànk.
Da ngeen leen raay rek, da ngeen leen raay quoi, ñàkk
Waa léegi xaaral.
Kaay nag bu mu doon bu mu doon oui ma Black Black Aïdara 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 il est serein hein.
Yow xëy na peut-être yow peut-être non xaaral xaaral yàlla bi xaaral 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 xaaral. Yow peut-être
Kaay ma expliquer la rek.
Mais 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 yàlla mi est-ce que xam nga ne ay dara bii nii sama mbokku taalibe la, fekkante nañ kër ñoom maam Thierno Birahim Daaru Bus bi ma ñëwee Sénégal dem màggali, toog nañ di waxtaan kanamu sëñ Moustapha.
Aïdara moom
Mais su ma la waree wax dëgg dama la koy wax.
Waaw waaw waa ju baax ngi nii nag. Aïdara moom danaa la danaa la wax.
Sama mbokku taalibe la.
Waa xaaral ma wax la.
Ah.
Aïdara c'est pas Aïdara bokkut ak booy dama koy waxaat
Non mais
Kër sëñ Moustapha Man ak yow ñoo toogandoo, ñoo lekkandoo laa xam naa la bu baax, changé nañ numéro et tout, mais su ma waree wax dëgg bi aussi damay wax.
toujours.
Peut-être yow fàtte nga après change de numéro depuis déggante wuñu et tout, mais dëgg bi dañ koy wax quoi.
Waaw. Waaw Aïdara borom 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 baax la moom.
Malheureusement gars yi toog si média yi.
Xam naa ne moom des fois sax xam na lu ma koy wax man, lu tax man ñëwtuma laay fa wax naa ko, nee naa ko yow booy yow da nga yéwén tellement à un point ba man live bi ni muy déroulé dama naan
Waaw Bakary, man su ma soñoon du ma su ma soñoon duñ jàpp benn booy buy bëre ci làmb.
Mais je sais, mais Aïdara loolu mënul ñàkk. Gis nga réew foo nga am lépp pour am réew mënul ñàkk. Il faut avoir tout pour faire un monde, ok? Donc Diaz ñu ngi lay ziar di la jox sa wàccuwaay bu baax. Aïdara loolu mënoo ci dara, booy ñoo jël seeni décision bu ñuy dem lu ñu tàggu.
Waaw, mais loolu la quoi, c'est ça, booy yi ci booy yi la quoi en fait. Tey jii nii da ngay wax fii nii ba suba.
Grand Alioune Gueye. Aha, ñëwal Diaz wala Diaz dafa jàpp.
Non, jàpp ma kay, gars yi laa doon déglu rek.
Diaz yow dama lay jox dernière sax, xaaral ma laal Fernando. Fernando.
Waaw ba ok, d'accord, amul problème.
Waaw Diaz, yow maa yow ñoo koy xadd. Fernando, Fernando, Fernando day nelaw. Luufa, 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 ñu ngi lay ziar.
Ah, maa ngi nii rek bay.
Luufa, dégg naa say intervention temps yi de.
Ah, yambi la rek, xaw ma defuma dara quoi.
Ah waa léegi ñu ngi lay déglu.
Mais yaa ngi si jàmm? Ah, gars yi kay moom tey ay dara ak saay metti na de.
Ñu ngi ci jàmm baay.
Maa leen di déglu di reetaan rek, mais gars yi xoolal Black ak Aïdara yi ñaar laay waxanteel avant tout.
Aïdara ak Black. Ndeysaan.
Gis nga affaire yi bu fekkee tey sànq damaa gis ngeen doxalee noo xam ne mooy loolu. Gis nga affaire yi tey boo leen bëggee comme genre ngeen dégloonte quoi, xam fa la dëkk bi féete wala ngeen sottalante ay xalaat, da ngeen di dégloonte, ngeen waxtaan naa ko quoi. Léegi bu ko defee nag, léegi loolu mooy tax léegi yow tey loo xamul woon sax sa moroom mën na la kaa xamal. Moom laa lu ma lay wax, mais xam nga.
Aïdara kii sama caat la, déglu ko.
Mooy loolu. Mais yal mi
Ñëwal.
Yal mi léegi dëkk bi dafa toll foo xam ne mooy loolu, gone yi dañoo war di moytu, surtout ki nga xamante ni mbër la te mbooloo topp na ci ginnaawam. En plus Ay waa këram yaakaar si moom. Tey da ngay jël exemple ku si mel ni tey Pokola, xool ñang baalo, ñaar ñooñu noonu rek. Yow tey surtout Pokola, boo xoolee moom exemplaire bu rëy la si Pikine. Te tey du yoon tey ñu arrêté ko, mais arrêté bii ñu ko arrêté tamit fóotam la. Bu dee wax dëgg rek, man moom wax dëgg fa Yàlla moom, tey bu fekkoon tey Pokola moo nekk si dëgg, damay wax carrément Pokola moo nekk si dëgg. Mais tey Pokola mooy loolu, lu mu nekk nekkul si dëgg, nekkul si yoon. Te même tànk bii mu teg war na koo teggi, te bu ko teggiwul du baax. Keroog maa leen koy wax. Làmb boo si nekkee du nii ngay doxalee.